Xamul waaju xamul des koy xamal. Subaana yaa kamat kumal, yaa neexa wan waa xarnu bi. Nan far waññi ko tagg daam, ngir mu oonu may li jombi maam. Booleeg muy daw diraam ak canta war waa xarnu bi. Bamba mu ne sila misaal.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim.
yaa ji jur waa Sénégal.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa xayr xadimihi. Barke Borom Tuubaa. Mbokki taalibe yi, mbokk yi topp sunu jotaay bi di Yóbbalu Koor, ngeen di ànd ak seen mbokku taalibe Mahmoudane Thiam. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, noo ngi leen di ziyaara. Ñu ngi jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi ak ñaan yi, di ñaan Yàlla fi Yàlla yàggal Cheikh Mouhamadul Muntaxa ba mboolem ndaal yi mun naa liggéey Borom Tuubaa mu àggale ko te ànd ko ak moom. Waaye ñu ngi nuyu borom xam-xam yëpp, waaye nag ñu ngi beral nuyoo sëñ Mor Dieng mi nga xam ni mooy saytu liggéey bi. Mbokk yi, dellusiwaat nañ sunu jotaay bi di Yóbbalu Koor, jotaay boo xam nañ ci bégalante ak di feeñal yenn ngëneel yi nga xam ni borom bi subxanahu wa taala jagleen na ko xeetu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, defal leen ko muy ngëneel loo xam ni dañ koo jagoo. Ginnaaw bi nga xamee ne suñ borom naka jekk daana farataal koor ci yonent yi ni jiitu woon, waaye nag li mu defal xeetu yonent Yàlla Muhammad mosu koo defal benn yonent. Moo tax ñuy nettali ne yonent bi sonsa dafa wax ni yonent Yàlla Muusa alayhi salaam dafa musa wax ak sunu boroom. Sunu boroom ni ko: Muusa, xeetu yonent Yàlla Muhammad day defal naa leen ñaari leer yoo xam ni dana leen musal ci ñaari lëndëm. Yonent Yàlla Muusa daal di laaj suñu boroom ni ko: ana ñenn ñaari leer nga leen defal yoo xam ne dana leen musal ci ñaari lëndëm? Nee na borom bi ni ko: defal naa leen leerug Alxuraan ak leerug weeru koor. Mu ne ko: yenn ñaari lëndëm leen di musal? Mu ne ko: lëndamaayu bàmmeel ak lëndamaayu bis penc ba. Kon loolu, mbokk yi, nga ne la goo xam ni borom bi subxanahu wa taala defal na ko xeetu yonent Yàlla Muhammad. Mu weer woo xam ni, mbokk yi, jaamu Yàlla boo ci def suñ borom da koy ful. Dañuy wax ni bu nekkul weeru koor, boo defee benn bu baax suñ borom fay la 10, waaye bu dee weeru koor la, boo defee benn bu baax suñ borom fay 70. Moo tax bokkoon na ci ñenn ci way baax ñi, bari na suñu bari ñoo xam ni seen azaka sax dañ ko daan dàkk ci weeru koor gi, génn ko ci ngir yool wi gën a bari. Waaye mbokk yi, weer wi ni mu màggee noonu am worma ci képp koo xam ni màggal nga ko, noonu it la rëyee ci képp koo xam ni ñaawee nga ci ay teggin, rawatina ci bëccëgu weeru koor yi. Dañu nekk dafa am na benn majuus. Majuus bu ñu ko waxee mooy koo xam ni amul diine. Dafa amoon doomam joo xam ni dafa nekkoon ak jullit ñi. Bëccëgu weeru koor, doomu majuus boobu yor am ñam du ko lekk ci digg bëccëg bi. Bi ko bàyyam gisee, daal koy dóor ci loolu, ni ko: ana lan moo dal ba warmaaloo jullit ñi ci seen bëccëgu weeru koor gi ba ngay lekk seen kanam? Waaye loolu nga xam ne majuus bi def na ko, bi mu wàccee liggéey, kenn ci way baax ñi gis ko ci gént, gis ko mu nekk aljana ju kawe lool, malaaka yi di ko teral. Nee na bi mu ko laajee ni ko: ana lan moo la jox manzila bi nga am, wàccuwaay wi? Nee na mu ne ko: warmal gi ma warmaloon wooru jullit ñi ci bëccëgu weeru koor moo tax waxtu bi ma demee ba sukuraat dikkal ma, malaaka yi bi ma jubsee dañoo dégg kàddu gu yoon wax ni: kooku de na ngeen fexe ba mu tuub dugg ci diina ji lu jiitu ba kanam di rot, ndax daa warmaaloon weeru koor. Kon mbokk yi, weer wi weer wu jara màggal la ngoogu, weer wu jara warmaal la ngoogu. Mu am ci tamit yuñ ci sopp yu baax yoo xam ni lépp ci ngëneel la, lu mel ni ki xëdd ak lu mel ni ki dog. Waaye nag bu dee xëdd, mbokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ko sunnaaloon, daan wax naan de leen xëdd, ndax kat xëdd barke ngi ci. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni ngëneel li nga xam ni moom la sunu koor gënee Way borom téere yi ñu jiitu, mooy yonent yi ñu jiitu, mooy dox sunu diggante ak ñoom mooy xëdd. Ñun fadlu ma bayna siyaamuna wa siyaamu ahli kitaab aklu suxri. Nee na sunu ngëneel ak ngëneelu ahli kitaab yi ñu jiitu, nee na diggante boobu ngëneel loolu xëdd la. Moo tax yoon da wax naan dee leen xëdd, ndax kat xëdd barke ngi ci. Daal di wax ni bu ngeen mënta lekk sax, am na ñoo xam dañuy wax ni mën nañoo lekk ci fajaru fajar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu fekkente ne egg ngeen foofu sax, na ngeen jóg ngeen naan ndox. Fa inna Allaha wa malaikatuhu yusalluuna alal mutasaqirina, ndax Yàllaa ko yonentam dañuy julli ci ñi nga xam ni dañuy xëdd. Moo tax jëleen ci Anas Ibnu Anas, mu jëlee ci Zayd Ibnu Saabit, mu wax ni nekk naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jug fajar daal di xëdd, daal di wax ni Zayd ni ko diggante bi ñu xëddee ak bi ñu jullee fajar wala bi ñu jullee suba ñaata waxtaan la def. Nee na mu ne ko diggante bi kat yonent bi Yàlla bi jàng naa si 50 aaya. Mu mel ni kon diggante bi ñu bàyyee xëdd ak bi ñuy julli suba 50 aaya lañ fi war a mën a jàng, wala bi ñuy julli fajar 50 aaya lañ fi mën a war a mën a jàng. Kon mbokk mi, yow miy xëdd, waxtu boo xëddee ba mu wóor na diggante ba mu des diggante boo xam te ni boo bàyyee rek, boo toogaatee tuuti rek ñu mën a julli fajar, su boobaa xamal ni bàyyikat jot na. Noonu tamit la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam soññee ba tey ci dog waaye ak teel a dogu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni ñett yi de moom, wala dañoo wax ni dani lii de si jikkoy yonente yi la bokk. Mooy lan? Mooy teel a dog ak yéexe xëdd. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere woon na saxaaba yi ñuy wisaal. Wisaal nag mbokk bi boo ko xamul mooy woor ba ngoon nga lekk tàndarma rek bàyyi noonu, doo lekkaat dara ba bés ba dellu si waat nga continuer woor, di jaay ngóora wala tamit di wane ak ñàkk mën a ak mën a muñ yi ñàkk lekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko def moom, daana woor ba ngoon mu nekk wenn doomu tàndarma wéyal. Waaye bi ko ci saaba yi royee da leen ni kat yemuleen ak man, dee leen dog, ndax man kat damay nekk fa sama borom mu di ma leel. Mbokk yi, bokk na ci sunna su rafet te nu sopp ko lool ci weeru koor mooy di dogee tàndarma bu tooy ci ku man. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Anas Ibnu Maalik nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana dogee ñetti doomi tàndarma yu tooy. Bu ko amul nag mu dogee tàndarma, bu ko amul mu dogee ndox. Nee na boo amul ndox nag, nee na nga dogee lépp loo xamante ni jàpp na ci yow rek te mu nekk loo xamante ni maanaam lu dagan la. Bokk na ci ngëneel yi mu am moom koor ba tey ak dog ko mooy di ñaan waxtu bi nga xamante ni dem nga bay bëgg a dog. Jëlee nañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ni ñetti ñaan yi ngi nii kat suñu boroom da koy nangu ala kulli xaal. Muy ñaan gan daawatu saa'imiin, ñaanuk aji woor ak ñaanuk ku nu tooñ, koo xam ne daal dañ ko tooñ xañ ko àqam, kooku bu ñaanee Yàlla day nangu ñaanam, ak ñaanuk koo xam ni dafa nekk ci yoon di tukki. Beneen riwaaya bi wax ni ñetti ñaan a ngi ni Yàlla du ko delloo. Mooy gan ñaan? Mooy ñaan goo xam ni waajur yi ñaanal na ko doomam ginnaaw bi mu seddalee xolam ci lu neex Yàlla, bu ko ñaanalee suñu borom day nangu ñaan gi, ak ñaanu aji woor gi, ak ñaanu ki nga xam ni dafa nekk ci waxtu tukki. Moo tax mbokk mi, waxtu boo demee bay dog, loo sant sant saa wala saw, na nga ni tekk teewlu sa boroom, ñaan ko suñ boroom nangul la. Allahumma laka sumtu wa ala risqika aftartu, lu mu gàtt gàtt ne noonu boo ko waxee suñ boroom jéggal la. Bu la neex nga teg ci faxfir lii ma xaddamtu wa ma aqatu, boo ko waxee suñ boroom jéggal sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Kon ñu wàcc fii jotaay bi di ñëw ñu xool li ci tegu.
Bu la jàlle genn gaal say du sa tool xarnu bi Cheikh Bamba yaa di mbambulaan ku soobu dootu ñaani naan ku mane dey jimbaane teen say kaasa mandal xarnu bi ku soobu gennaari derem bekkoor bi dootu dem këram kono corom.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.